Bismillahi rahmaani rahim. Ba may ndaw nañu ma la dig, ma màgg sama xel réere la sama xol di. Ci atum 13 ci zaayir la tàmbale di taalif ci yow ni arif. Sama sori wéetaloon na ma, ndax sama bët réere woon na ma. Sàkkoon naa ci taalif jegewaat la, ndax seytaane ku wéet kàmbal na la. Feeñu woon nga ma ci taraxlaay bu weex, tàllal ma loxo may ma mbalaan bu weex. Alxamdulillah, loolu des sama xol, musuma deñ di ñaan tasewaat ak yow sama xol. Ba mu jotee yomb na yow sama buuru xol. Di ko sante Baye Cissé mi ma yóbbu ci seetuma xol. Doom ci ndawam dina toog di jooy baayam, fekk ne lépp li ko wër ci wéetal ak i kaaraange moo di baayam. Fëkk naa ay tànt ak i nataal, sa jëmm ji si la teer yaay matal. Nëkkal nga ma ci géeju faydu, wëndeel nga ma dindi sikki sàkk ma derlu farlu. Ba ma la nee jàkk laa xam ne mënatuma julli feneen lu may ci bii jàkk. Cheikh Mamour Insa, ba nga agsee laa gëm ne soo muree ko ñu gis Insa. Leer gi ci sa ndigal tàbbi na ci loxo, indiwaale tëbbu jamono. Méngoog sama gént ci guddi gàmmu, dama la ñëw décorer alxamdu. Dajaal daw na sori, ay bësam dañu koy konte tàmbale furi. Ani waa sàppe yu njëkk yi, bismillah nañu tàmbale. Kaaraange ak mbégte ju sax, dajaal nërmeelu jàmm ju sax. Suñu elimaan ji yeesalaat, àdduna yëkkatiku ci imaan ju nu beesalaat. Di ko sante 79, beesalaat sunu jëmm Insa nandal ñu ci ay ferñeent. Alhamdulillah yaa sayidi Insa ruuxullaahi, sa woote ji wuyu si na bépp rijaalullaahi. Siñe woon nañu ësal sunu naxnu ansaarullaahi, ku Yàlla yee sëlmul ci ndoxu faydullaahi. Topp ndimbalu jamono, xam ne lu dut Yàlla mënoo. Alhamdulillah, jërëjëfe Baay Cheikh Mamour Insa, Sayidi Insa ruuxullaahi, jërëjëf.